Voilà. Du Farba Ngom. Farba Ngom deful loolu, taxawul ci kaw oto sànni xaalis bi. Loolu damaa foog ne ay réewu Niger la wala yeneen dëkk yi daal, mais du fii. Xëy na nag li mu toll ak période campagne, kooku xaw a am jëmm comme Farba. Nit yi bëgg koo ko giiñ, mais yaakaaruma ne du moom sax nag.
Ah, nee nañ moo doon séddale de.
Non, Xam nga nag nit yi.
maanaam ku jot ku jot. Waaw, peut-être pas ci vidéo bi, mais.
Man nag du ma nit rek loo comme faruma ak yow wala damaa far ak yow, loo def baax na, damaa farut ak yow, loo def rek luñ la giiñ yow la. Non, non, non. Farba man bokkuma. Xam nga am na ñu nga xam ne lu ñu for buñ maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne personnalité doomu aadama yaa ngi koy xam ci bu nekkee ci adversité, mooy nit bu nekkee sa adversaire nga jàkkaarloog moom. Xam nga ci bi ñuy inauguré TER bi, yaa ngi gis gaa ñi dem jël ab audio vidéo boo xamante ne Sonko def ne su Macky Sall duggee ci TER bi mois de janvier, fii ba juin may naa ko ko, su ci duggee dem dikkaat santatuma Sonko. Nga dem dagg bu demee dikkaat santatuma Sonko. Nga gis ay kilifa xam ne ñoom lii ñuy wax du dëgg, waaye comme que mën nañ ci convaincre benn nit wala mën na yàq der tuuti rek, ñoom dañ koy wax. Loolu du personnalité. Personnalité dëgg, xam nga dama koy wax bi am na ko ma si laaj benn xalaat, ma ne ko gis nga àdduna Sénégal bu njëkk ba dañ daan njëkkante ci kaw, mooy kenn ku nekk da ngay jéem a def ay effort di jéem a yëkkati ko noo tiimee sa morom. Mais léegi nag loolu amatul, da ngay naj nit ñi pour kenn du yéeg pour tiim la. Yow doo yéeg de, mais da ngay naj nit ñi pour kenn du yéeg tiim la. Loolu moo am léegi. Farba Ngom deful loolu, kenn wër ko ko tuumaal parce que defu ko. Nit boo ko waxalee lu mu deful, yaa ngi koy tooñ.
D'accord, ni ñu waxee ne moo séddale xaalis bi nga xamante ne gars yi ko jot ci campagne bi.
Xaalis séddale katu xaalis la, mais du ko sànni nag.
Du ko sànni.
Waaw, mais day séddale.
Ñaar yi noo ñu koy jàngatee?
Ah non.
Fee dañoo génnee 3 milliards joxe ci wàllu campagne bi.
Ëpp na ko.
Fële ëpp na ko.
Loolu parti bi rek li mu séddale, mais DG yi kenn ku nekk li nga génnee kenn mënu laa wax nu mu toll, ëpp na ko fuuf.
Loolu nees koy déggee buñ ko boolee scandale yi ñu gis ci réew mi?
Li muy yor ci xaalis nii ci campagne yi, loolu ku la wax 6 millions la, chaque journée day lekk 6 millions, mën na ko mat bokk à peu près, ba ma wax lu ma wóorul.
Mame Mbaye Niang.
Ah oui, gis nga ko, bu dee yaa ngi topp, xam nga ne moom xaalis la campagne. Oui, ku mel ne Farba Ngom amul discours bu mu mën a wax, amul dara lu mën a présenter nit ki, da lay neexal rek nga jàppal ko tànk.
Ci geneen wàll ga boo koy comparé ak ñi nga xam dañu def levée de fonds téeméer téeméer.
Waaw, téeméer téeméer, man loolu neex na ma parce que li ma gëm mooy su loolu esprit boobu ay joxe téeméer, kenn ku nekk joxe dara, ñu loolu bu jàllee ba sénégalais yi nekk lu culture ci ñun, lu bokk ci ñun. Yow nga nekk maire, nga nekk président, dootul la jafe. Parce que tey mën nga am idée yu defar réew mi, mais fan ngay jëlee dërëm boo ci def moo nekk sa problème. Fan ngay jëlee xaalis pour jënd oto, jënd essence, def li nga bëgg a def. Léegi bu fekkente ne sénégalais yi la gëm, politiciens yi ñu jiitu woon li ñu def ci ñoom mooy soo ñëwee ci politicien booy dem daf lay jox paas, boo xewlee ngénte daf lay ngénteel, du yàgg ba nga làmb sa poche jox ko. Su fekkee léegi ñun suñu politique mi ngi dem bay soppeeku ba nga xam ne yow leader bi nga gëm pare nga pour bu la waxee ne la indi xaalis ñu financer projet bi pour mu jàll, da nga koy def. Loolu su jàllee yow da nga ciy bénéficier wu. Omar bon Xataab ma ca Walfadjri da ciy bénéficier wu, man sax dama ciy bénéficier wu parce que aw ma xaalis, mën naa am idée boo nga xam ne aw ma xaalis bu ko def, mais samay militant ñoo may jox ma def.
Te loolu lu ñu war a dëgëral.
Loolu lu ñu war a dëgëral.
Ba ci sax ni mu waxee ni monnaie locale aussi ak coow li ci jib lépp.
Non, monnaie locale moom coow yi ci juddu daanaka du coow yu sérieux tamit nag vraiment. Gisoo benn nit bu sérieux bu toog di ci wax parce que loolu weesu naa mën a nekk.
Madiambal Diagne quand même.
Madiambal sérieux wul nag, Madiambal ñàkk sérieux ci Madiambal la tàmbalee.
Déet waaye kilifa.
Non, mais xam nga loolu.
Ah déet, man kay xaw ma ko.
Non, xaaral nañ waxtaan, yow journaliste nga.
Waaw, ba ci.
Mais xam nga ne Madiambal yow sérieux wul ci pilimam, xam nga ko.
Naka?
Non, Madiambal bu bindee rek am na joxañ liñ naan ko war mburu, ku war mburu tuddub dëkk. Madiambal li muy def ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko. Moom dafa tongaamu benn politicien tiim ko rek, toujours day lëj mat naka lay mën a fexee ba génnee ko ci xolu nit ñi, naka lay mën a def ba attaqué ko ci benn affaire. Loolu rek la day jàmboo waaw. Mais monnaie locale du problème. Su baaxul woon du am France, bu baaxul woon du am ci dëkk yi yëpp. Xam nga te Ablaye Balde mi ciy wax d'accord naa. Xam nga politique il faut nit ñi comprendre benn affaire. Ablaye Balde dafa am moom, xam nga gis nga ku mel ne si Abdou Bara Dolly, xam nga ko sëñ Bara Dolly moo ko jur. Baayam ca Abdou Diouf la woon, dafa yàgg, dafa xam ñooñu dañoo judd ci politique. Gis nga Affaire Sonko bi ñuy wax ci affaire Jibril Ngom, mu attaqué Sonko attaque yu metti. Xam nga loolu lan la si jublu? Mooy que ne Yewwi Askan Wi ñoo amoon projet Jibril Ngom pour def ay pétition. Dem. Moom bokkul Yewwi Askan Wi, bu ci xëppul suuf. Mais moment boobu yéen journalistes yi, waaye Yewwi Askan Wi ngeen di dalal naan leen léegi pétition bi
Est-ce que
kër gi la wala.
Mooy dem.
Waaw, xam nga Yewwi Askan Wi ñoo porté combat Jibril Ngom. Léegi su leen bàyyi woon ñu continuer Jibril Ngom, Yewwi Askan Wi, seen kii ba ci liste ba ca Fuuta, nangam nangam. Léegi ñoom yeneen coalition yi fan lañ jëm? Day toog di seetaan. Léegi day dem attaqué leen directement. Mais Yewwi Askan Wi soo leen attaqué te Sonko ngay dem rek laal rek tourner débat bi. Léegi moom gis nga ko, affaire boobu daanaka bi mu ci xaw na ko kii fexe ba génn boppam, parce que bokkatul ak Sonko camp bu ñu nekk. Comprends nga li ma la wax? Bokkatuñu camp. Moom dafa am partem, am coalition, nekk candidat. Sonko nekk candidat, am coalition. Léegi coalition bee saa bu jëlee dara, adversaire am lañ. Daf koy song parce que loolu amul sax moral, parce que loolu mooy politique. Bu dee ku mel ne Ablaye Balde, moment Ablaye Balde moo njëkk a jéem Sonko affaire monnaie locale. Moom ci biir bi muy nekk maire ci biir kiiwam dox na pour doon jéem a def Casamance monnaie locale. Mais comme que loolu kiiwul, d'accord, da ciy jóge ay tànkam. Dégg na ma jambal jamb rek, moom it day ñëw gën a jamb, affaire bi jëm kaw. Waaw, dañuy tante rek.
D'accord, laataa ma dugg Mali.
Bu dee ku ma jam, bu dee ku mel ne ma jambal nag, maanaam yéene bi mu am muy na Sonko am problème, na démontrer ne Sonko amul xam-xam, na démontrer ne que ne Sonko jubul, na wane ne Sonko dëgguwul ci lim leen di wax, na wane ne Sonko day làmbaatu. Moom loolu la. Léegi nag bu dee Ablaye Balde, comprendre nañ ko parce que dafay waddal Sonko pour toog, kooku normal. Mais ma jàmbal mënu ko def lu dul ñàkk sérieux kese, mooy jaay pilim.
Mais bu ñàkkee, fan la jëm Sonko bu ñàkkee ci local yi ci Ziguinchor?
Ñàkk local yi Ziguinchor. Mais loolu.
Ak Yewwi Askan Wi ci yeneen gox-goxaat yi, rawatina capitale beeg.
Xam nga Sonko, man dama bokk ci ñi nga xam ne Sonko man dama gëm ne dafa juum sax ci local yi.
Ah oui.
Waaw.
Juum
Man su ma bokkoon parti Pastef wala ma jege Sonko, du nekk candidat Ziguinchor.
Lu tax?
Damay wut ak ginaar laay wut, yónni ko mu dem Ziguinchor gañe ko. Man mairie Dakar laay jël. Wala oui, Sonko loolu la waroon def, dafa waroon a ñëw jël ak ginaar, ginaar laa wax de, ginaar. Ne ko demal gañe pa Ziguinchor. Ginaar rek bu ko Sonko yóbbu woon Ziguinchor teg ko fa nag, kii mooy nekk maire bi, da koy nekk. Léegi nag moom mu ñëw jël mairie Dakar, parce que Dakar pour le moment nii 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 Sonko bu ko laajoon da koy am.
Barth nag.
Day jël Barth def ko adjoint am, coow du judd.
Léegi ñàkk loolu dem.
Khalifa Sall amul choix.
Waa, ñàkk loolu am.
Khalifa Sall su boobaa su amul choix day dem tafu ci Soxam. Soxam defe naa ne bu dul par décret nii, ay vote moom mënu koo jox maire bi.
Ci nii nii nii.
Ah oui, non, loolu xam nga ko, Soxam amul.